Lekk gi moom da ngay lekk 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 rek lekk.
Déet waay maar. Waaw, benn bi nga xam ne fii ci këram ñoo ko defaloon Wally Seck. Ndeysaan, kon xoolee tàmbal pareegul nag, pareegul. Dinañ leen génneel dressage bi nu mu mel, incha Allahu rabi. Dressage bi mucc ayib lañ ko waajal, incha Allah, incha Allah rek, incha Allah dinañ leen génneel dressage bi moo xam ne ndeysaan seen sang bii di Wally Seck.
Te pareeguñu woon noonu.
Ah, pareegoo leen, ok. Xam naa ne bu paree rek, incha Allah, comme ni ma leen ko waxee mbokk yi, dinañ leen génne lépp ngeen gis, ndax ndeysaan Wally Seck lu mu yaatoo fii ci Touba ak nuñ koy yaatalee fii ci Touba, ndeysaan noonu lañ koy defalee, parce que bëri na ay soppe, bëri na ñi nga xam ne bëgg nañ ko di ko bàyyi xel, bëri na ay nit yoo xam ne ndeysaan dañ koy defal teraanga. Boo leen xoolee ndeysaan ñoo ngi nekk di dressé ba léegi. Te man lu ma ci yéem mooy Wally nii la koy jékkee, day jékki-jékki rek bette. Kon daanaka ñii dressage bi ñu ko defal dressage bu bette la. Waaw, mais nag sant Yàlla quoi, sant Yàlla, sant Yàlla.
Gën ci Sénégal. Kii mooy Alaaji Cheikh Mbaye bu Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Mooy borom daara ji.
Ah, mooy borom.
Ñoom Modou Mbaye, ñoom ñëpp ay rakkam lañu ak ñoom Serigne Mbaye. Mooy seen xalifa, mooy seen baay, mooy seen lépp.
Ndeysaan.
Moom li tax ma fonk ko te jàpp ko jëmmi Serigne Saliou, dañoo bokk kër muy kër Serigne Saliou. Moo tax bis bi maa ngi am taw fee ba ñëw bi ma ñëw këram. C'est la première fois nag.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax, yàgg naa yëkkati kopparam di ko def ci sama jëmm.
Ndeysaan.
Waaw, muy nit ku baax koo xam ne.
Ndeysaan.
Xam nga ne ku Wally déplacé wu.
Waaw.
Nga seet si la rek, nit ku baax.
Waaw, am na fu mu la teg.
Moom moo nekk.
Ndeysaan. Mais papa, ban mbégte nga am tey nga gis Wally Seck ñëw déplacé wu bàyyi kër ak kër, ñëw ne balaa may dem feneen di ziyaare, fii laay ñëw wàcce ci sama kilifa Alaaji Cheikh Mbaye?
Waaw, dëgg la, loolu moom dama ci sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa ak di ci fas ak di ci ñaan barke bis bi, moom Wally ak ñoom àndal ñëpp, suñu borom dafa leen tawfeex ak yokk te Yàlla musal leen, muccal leen. Ndax bis bu toll nii moom, képp koo xam ne bàyyi nga si yitte ñëw fekk si la rek, xamal ne yaa moom yéen a bokk sëriñ bi.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaan tànk yi ngeen ñëw muy tànk tawfeex ak i ngëneel, sëriñ bi nga xam ne moom moom bis bi te Yàlla may ko lépp li mu ko may.
Amiin.
Ñu bokk yool bépp. Waaw, kontaan naa ci bu baax. Moom mii nag, wax dëgg Yàlla, kóllëre gi dafa yàgg.
Ndeysaan. Délégué.
Moom waajuram bi nga xam ne moo ko jur muy sëñ Xaadim Amar, dafa am lu mu deewoon ak suñu sëriñ muy sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Kon ñii dañoo bokk ci kër gi, dañ cee juddoo, ca maam Yàlla woon. Kon boo ma gisaatee tey mu ñëw fi ànd ak Wally, Aussi loolu gën naa doon sama mbégte.
Da ngay kontaan. Sa mbégte.
Waaw, vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi
Jërëjëf. Mais gis nañ bernde bi nga xam ne Wally sax am na lu mu wax, nee na moom Touba boo fi duggee da ngay lekk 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 lekk.
Waaw, te xam nga Touba moom, li ci am solo mooy sëñ bi li mu waxoon rek.
Waaw.
Nee na moom màggal bi sant leen ma Yàlla. Te na tàmbalee ba ci amul xeeb amul yéen.
Waaw.
Moo tax dañuy doog a tàmbale rek, waaye fii ba fajar.
Waaw.
Nii rek lay demee.
Ay bernde
te day gën a yokk rek. Waaw, loolu moom sant bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf papa, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf.
Marème Andi.
Comme ni ma leen ko waxee woon, ba léegi ñoo ngi ci dressage bi ndeysaan fii ci Touba. Tey jii nag bu nekk, yaakaar naa ne première xéwal yi nga xam ne Wally Seck ba mu jógee Dakar ba léegi ñoo ngi ko koy defal fii nii ci Touba Mbacké. Muy nag bésu màggal, dressage yu lii dressage yu ndékki kese la nag. Am na beneen dressage bi nga xam ne mu ngi ñëwaat, te yaakaar naa ne mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, di ngeen kontaan. Yéen ñi koy seetaan sax dafa mel ni que yéen a dund lu neex li nga xam ne wàcce nañ ko fii lépp, dara du leen ump à temps réel fii ci Dakar Live TV. Ñu ñëw nag kër sëñ Cheikh Mbaye li nga xam ne benn wëlloore Wally Seck la, yàgg ànd ak moom ndeysaan. Ñëw fii nag, Wally Seck balaa muy dem fenn ñëw wàcc fii nii, ñëw ziar si ko.
Ñu dressel ko dressage bu mucc ayib bii nii nga xam ne bëri na ay lekk yu neex yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi. Am na neem, am na fataaya, am na hot dog, am na ay amuse-gueule, am na lépp li nga xam ne daal jàpp nañ ne daal nit war na ko mun a lekk mu neex lool sax ci fajar bi nga xam ne muy ndekki comme niñ ko war a mun a waxee. Waaw, di ngeen ko gis, dinañ leen indi lépp à temps réel. Wally Seck nag mu ngi fee ci bërëb bi nga xam ne foofu la nekk, ànd ceeg sécurité bu mucc ayib bi nga xam ne mooy Fifty ak beneen collègue am ndeysaan. Xam naa ne du yàq dara, ci kanam tuuti dina génn saafoon teeg ñi nga xam ne ay wëloo leen ko leen wëllëre leen lañ comme ni ma leen ko waxee.